Ñu ci.
Toog ba école tijji, ñuy wax ay recrutements spéciaux ci contexte bi nga xam ni ñoo ngi dem ay élections, ñun loolu d'accord ci.
Waa SAEMS ak CUSEMS ñu ngi exiger kilifa yi nañu ubbi université yi te fexe tamit libéré jàngalekat yi ak élèves yi ñu téye ci kaso.
Suñu ay ñoñ yu bare di ay jàngalekat, ñu jàpp leen ci lu ñu tegul fenn nag.
Le 7 novembre prochain, ñu ngi xamal kilifa yi dañuy banque seen loxo te fas yéene nañu sax déposer benn lettre de protestation ci table premier ministre ngir wone seen naxar.
Jaajëf Tidiane Diallo. Dañuy desandi ci wàllum njàng mekk njàngale mi ak syndicat bu jàngalekat yi nekk ci privé bi fii ci Sénégal. Ñoom nag dañoo mer ba futu, dañoo jàpp ne fi mu toll nii sonn sonn nañ, mënatuñoo supporter li jëm ci wàllub injustice bi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Bokk na ci nee nañ lii lee di rek wàllub licenciement abusif, waaye itam toftal ca lii lee di rek condition yu métti yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Loolee nag dañoo jàpp ne abus la ci pouvoir jëm rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di employé, mooy seen ay employeur. Loolee nag la ñu daal di xamle. Ñu teewlu ci Socé Fall, mooy secrétaire général bu boobee syndicat, jokkoo nag Alassane Balde.
Bi ñu jàllee un mois depuis rentrée scolaire bi, donc ñun ñi nga xam ne ñi ngi ñooy ay jàngalekat, tey ji situation bi ñuy dund vraiment doy na waar, metti na. Suñuy honneur sax ñu ngi koy ñàkk, te amul kenn ku dul responsable bi lu dul suñu patron yi ñu leen di wax ay déclarants responsable ak état du Sénégal bi nga xam ni dafa mel ni moom déggul lu ñuy wax, déggul lu ñuy yuuxu. Donc mu taxaw di seetaan, mel ni situation bi ñu nekk ni, statu quo bi ñu nekk ni sax daf ko arrangé. Te moom mi nga xam ni vraiment moom moo ñu bokk njaboote ñun ñëpp, vraiment moo war a trouver ay solution, woote ay waxtaan pour que définitivement ñu mën a trouver ay solution ci jàngalekatu privé yi, seen situation bi ñuy dund ak dàq yi ñu leen di dàq te teguñu ko fenn. Bis bu Yàlla sàkk ay collègues ñi ngi leen di dàq te teguñu ko fenn. Il y a même pas 10 jours, le 12 octobre dernier, am na suñu juróom-benni camarades yoo xam ne ay jigéen ñu brave lañu, ñu nekk ci école bu ñuy wax école exponentielle bu nekk IEF des Almadies, ñu xëy rek dàq leen, te boobu rentrée bi sax passé na, xamatuñu fan la ñuy dem pour wuti beneen école. Te lenn dong mooy seen faute bu ñu leen jiiñ, mooy dañoo réclamer contrat de travail.
Mu ngi noonu Léopold, ginnaaw bi ma la nuyee ba noppi, ñu gis ne ñi leen di waa SAEMS ak CUSEMS dañoo booloo ngir mën a daal di rek sekk li nga xamante ne moo di liggéey bi. Bu ko defee ñu am ay satisfaction jëm ci seen ay revendications. Ban jàngat ngay def ci doxalin bu yees bi nga xamante ne am nañ ko ñoom syndicalistes?
Xam nga Wolof Njaay de ne bu ndox tuuroo rek an mbàq des. Mooy ça veut dire ne que ñoom yàgg nañu ci li nga xam ne ni ñu ngi koy maanaam joytu. Joytu boobu nag dafa dajaloo ba nga xam ne ni finalement ñoom amatuñu beneen pexe. Pexe gi du doon lenn lu dul maanaam jéem a xool li nga xam ne ni danañ ko jàmbaarloo ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci nguur gi, pour ñu mën leen jox seen àq ak seen yelleef. Parce que la plupart du temps da nga koy seetlu au Sénégal, léeg-léeg dañuy dem ba nga xam ne ni ñii di manifester wu, dañuy dem gëmloo leen ne que toog leen, dinañ leen arranger le problème bi. Mais la plupart du temps problème bi duñ ko arranger. Problème bu ñu arrangé wul nag, ñoom tamit dañuy tànqaloo. Suñu tànqaloo tamit dinañu jéem a won ne leen ñoom tamit am nañu doole ci li nga xam ne moom la ñu soxla te loolu lañ leen war a defal. Donc ça veut dire ne que pour le moment nag, décision bi nga xam ne dañ ko jël, c'est une décision qui vient peut-être pour le parti au pouvoir dans un moment boo xam ne ni qui n'est pas prolixe. Wax dëgg Yàlla, donc ce n'est pas prolixe. Léegi ñu ngi nii ñi nga xam ne tamit révision statut décisionnaire yi ak yooyu yëpp tamit war nañ koo mën a maanaam régler. Donc ça veut dire ne que ñoom tamit, quoi qu'on dise, ne que xam nañu fu ñu fu war a jaar pour que ñu mën leen maanaam sédd li nga xam ne mooy seen dono. Donc loolu moom moo tax xam nga tamit c'est vrai ne que gouvernement bi tamit léeg-léeg dina jànkonteel ak ay manque, dina am ay manque de koppar. Parce que léeg-léeg nga xam ne budget bi kenn du xam naka lay toll. Sénégal duñ ko xam, mais ñoom ñoo xam fu budget bi toll. Donc ça veut dire ne que peut-être que su dee réglé wuñu ko ba moment bi, nit dina ñaaw njort ne peut-être que li nga xam ne mooy koppar moo fi manqué, wala koppar am na sax, mais peut-être dañ koo bañ a génne. Waaw.
Am na solo. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwaatee un peu ci situation bi nga xamante ne tey ñoom wax nañ ko, bokk ci également ñu génnee ci revendication bi yenn ci jàngalekat yi nga xamante ne téye nañ leen, mais également élèves yi nga xamante ne ñu ngi leen teen depuis boobu ba tey ay weer a ngi nii jugé guñ leen. Ñu gis ne aussi secteur privé bi, mooy jàngalekat yi nekkee ci privé bi, ñoom itam ñu ngi yuuxu wàllu ngir ñu jàppale leen ndax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel.
Waaw, loolu de moom vraiment panoplie la boo xam ne ay doléances kese la. Léegi nag laaj bi mooy kon conseil interministériel bi ñu defoon ci avant rentrée des classes ba jël fa 18.
Je pense 18 ou 19 mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko ci pane moom la ñuy saafara jàngoro yi am ci l'école bi. Loolu fu mujjee? Parce que bu fekkoon ne mesures yooyu appliqué nañ ko, kon tey enseignants yi duñu génn di kaas. Loolu nag ñoom defoon nañ alerte bi, mooy ba ñu defee conseil bi, surtout waa SAEMS ak CUSEMS waxoon nañu ne kenn boolewu leen ci processus bi. Lañ fa tënk tamit engagé wu leen. Léegi nag firnde baa ngi ni, parce que la ñu waxtaanee ba tënk ko mel na ni méngoowul ak bëgg-bëggu corps enseignant bi, moo waral tey jii ñu indi fii jafe-jafe yi yëpp listé ko. Ñu ngi nag ne dañuy dem grève. Waa ñoom it nañ ci sedd tuuti xale yi, école a ngi doog a ubbi, defaguñu sax weer. Enseignement yi commencé gul, surtout ci moyen secondaire bi, peut-être ci primaire bi la commencé à 100%. Léegi nag nañ seddu tuuti xale yi, seet nu ñuy waxtaanee ak autorités yi, jiital intérêt xale yi ngir bañ a faagaagal wala sax gàllankoor njàngum xale yi. Ñëpp gis nañ ne année yi fi jàll yëpp dañ koo sauver rek, mais nekkul année yoo xam ne ci quantum horaire nekk na année yu complète. Léegi nag buñ ko defaat ren, surtout que dañu nekk ci année boo xam ne dañuy def élection, ce qui est sûr, janvier, février ba mars, stabilité mën na bañ a am ci école bi. Kon nag nañu anticiper ci jéem a renforcer cours yi balaa ñuy yegg ci boobu. Nguur gi it lépp lu jëm ci doléance ñu bàyyi ci xel, ñoom it jëfee loolu, parce que enseignants yi tamit li ñuy kaas teg nañ ko ci yoon, rawatina ñi nga xam ne ñoo ne ci privé bi. Ñooñu man dama leen di bàyyi xel, parce que ñoom seeni conditions des fois dafa métti, dafa am précarité bu doy waar bu ci am. Parce que ci biir corps enseignement bi nga xamante ne ñoo nekk ci privé bi, dégg naa am na si ñoo xam ne bu ñu jëlee vacances scolaires du ñu fayeeku. Mais loolu dafa métti, 3 weer nga toog ko doo ko fayeeku.
Surtout si ñoom ñi nekkee Surtout ci privé bi.
Mooy ñi ne ci privé bi. Donc ñooñu seeni conditions war nañ ko revoir, parce que ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne ci public bi, bu ñu nekkee ci vacances dañuy am seen payoor. Lan moo tax ñi ne ci privé bi duñ am seen payoor? Donc ñi ne ci privé bi di ci liggéey war nañ leen bàyyi xel ci côté boobu, surtout ñooñu, parce que xam naa ne seen condition sociale bokk na ci li gën a tar ci corps enseignant bi.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy àddu ci leneen, beneen secteur boo xamante ne ñoom itam dañoo rek daal di def yëngu-yëngal, bokk na ci ñiy tonni mbalit wi. Ñenn ci ñoom dañoo gaare seeni ay camion depuis démb. Nag la ñuy sàkku ci nguurub Sénégal bokk na ci mu daal leen fay payoor yi leen yoreel, nee nañ toll na ci 10 milliards ak juróom. Ci noonee yooyu responsable dañ doon jano ko taskatu xibaar yi, nee na nag dinañ wéyal seen ab li nga xamante ne dañu soobu ba rek ñu am la ñu bëgg jëm ci wàllu revendication bi. Dañuy ci teewlu ki di Ndongo Fall ak ki di Pape Manta Mboupa.
Actuellement li nga xam ne moom la ñu jot comme renseignement, état bi mënut a joxe actuellement xaalis. Li nga xam ne certes am na ay acomptes yoo xam ne joxoon nañ ñu ko, facture yi 2022 yi, am na ñoo xam ne ba léegi ay acompte lañ jot ci 2022. 2023 bi actuellement xam ngeen ne daanaka 2023 jeex na, te am na ci ñoo xam ne aussi ay acompte la ñu am, te acompte yooyu itam ba fin juin la. Kon juillet, août, septembre, octobre ak novembre actuellement agsi na te mënuñu cee jot dara. Loolu nag dafa metti, dem nañ ba nga xam ne mënatuñu. Mais bi ñu dellusee di waxtaan ak concessionnaire, ñoom ñi toog tey nii wër nu, ñoom dañu ne daal conditions yi ñoom mënuñ cee lever mot d'ordre de grève, dañuy taxaw ba bañ ñuy fay.
Ñu àddu itam ci ñeneen ñi nga xamante ne fan yii yëpp ñu ngi soobu ci grève, mooy liggéeykatub collectivité territoriale yi nga xamante ne ñoom itam amoon na 3 fan yoo xamante ne daal dinañoo commencé waatoon liggéey yi, waaye dañoo wéyalaat seen ab grève. Mu mel ni nag jëwriñ bi ñu dénk wàllub collectivité territoriale di Mamadou Diagne Fada, moom itam mu ngi dalal seen xel di wax ne nag niki fan yi ñu dëgmal, ki di jëwriñ elimaanu jëwriñ yi dina leen dalal. Bu ko defee nag ñu daal di indi ab saafara ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Mamadou Diagne Fada la ñuy teewlu ak Fatou Mbaye Diop.
Va s'en sortir bientôt. Le Premier ministre.
Du yàgg dina jeex loolu, ndax nag premier ministre assuré na ma ne moom dina daal di nag amal ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu collectivité territoriale yi. Am naa yaakaar ginnaaw boobu.